Gis ngeen macha Allah cant gi tey, ñu ngi cant gi macha Allah fii ci Madinatu Salaam. Gis nga macha Allah bernde yi nga xam ne soxna si moom lay def, sangam moom loonu def muy Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou ba. Soxna saa ngi noonu génn, gis nga di xool bernde yi ba xam tey ñëpp a ngi macha Allah xewlu tey, parce que sangam ba loon def joxe ay bernde, dimbale jaamu Yàlla yi, di dox social, moom la soxna si def tey, parce que sangam ba Cheikh Béthio moom la doon def. Gis nga mu ngi noonu di nuyoo ak Mbathio, ndeysaan ñëpp a ko bëgg soxna si macha Allah, parce que sangam baa ngi noonu ndeysaan Serigne Béthio, Serigne Béthio, oh ndaanaan ba Serigne Saliou, kenn du moom, kenn du Serigne Saliou, kenn du Serigne Saliou, soxna Aïda macha Allah.
وأرجوني كما سور ومجوني عن براد ومزن أدبروا وهم سم وبكم وهم يلكسدين منعتهم من جنة دزت وديهم يا مالك الملك يا رب الزلالي.
Maa ngi leen nuyu baax ak maa ngi nuyu ñëpp.
إليك يا خير البرية سلام حبيبك الذي كفيته مرام.
Nuyoo rek après dellu si waat.
أعطيتني يا رب من لدنك.
Sëñ Béthio njëmbat bu nu ko suuxatul nu muy def? Sëñ Béthio ne ko Mbàkke xanaa dee. Sëñ Saliou tegal ko ci ne kan na yi te booba la ko sabab maam lu gudd la. Booba la sëñ Saliou di fésal mooy ak sampam kenn mënu ko dindi. Defe naa sampam bii mu samp dafa am lool ku dul Serigne Touba mënu ko te mënu koo def. Sëñ Touba ko xewal ci àddina mooy fekk nit kun xamul maamam nga samp ko, jël sa mbir def ko ci moom, àddina riir topp ko. Ñi ko jéem bari na, waaye kenn képp ko réussir muy Serigne Touba. Ba mu ko gëjee def it la gëj a am ba ni ko Serigne Saliou def. Serigne Saliou moo tollanti loolu. Loolu bokk ci li feeñal ne mooy Serigne Touba. Cheikh Ibrahima mi feeñal Serigne Touba ci àddina yi, ni mu ko feeñale ca kaalaam ga, noonu la ko feeñale ci mbubbam mii muy Serigne Saliou. Ndax toog na ba yàgg daal ne xetuk Sëñ Bàmba ak may xeeñ, daal ne doom wàcc leen toogu yi te root naanu yi, daal di jóge ci kaw wàcc ci suuf. Keroog ba Serigne Saliou ne tëll fii ci njariñ, Cheikh Ibra daa jóg dox ba ci moom, jàpp ko teg ko ci dënn bi ñetti yoon, cëppeelaat, daal ne Sëñ Bàmba ngoo. Gis gii ma gisee ak Serigne Saliou tey jii wuute wala gis ga ma gisoon Serigne Touba ba ma koy wër ba dajeeg moom ca Mbàkke Kajoor. Cheikh Ibra du jaawale Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba du ku ñuy xam, waaye kuñ dimbali xamal la ko nga xam ci moom. Ndax Cheikh Ibra Yàlla ci boppam moo ko tegtal Serigne Touba. Kon kooku du réere Sëñ Touba. Bu ne kii Sëñ Touba, nanu xam ne kii taxawoon ci géej gi julli. Ki am tawféexi xam ko nag mooy sunu waa ji. Moo tax mu defal ko lool masee su koo gis ci àddina, defal ko lool nopp mosu ko dégg, wax na ko lu ne. Mboolem lu ko Serigne Saliou defaloon la Sëñ Béthio boole daan ne loolu yi lépp transféré naa ko ci soxna Aïda mi. Moo tax jëf ji mënta ñàkk jëm kaw. Maam faaw ñu di ko coow nag, coow li mënta ñàkk. Ku doon coow Cheikh Béthio di nga ko coow, ndax koo doon mbir gis nga bu ne patrimoine maanaam ressource la plus dette. Koo doon mbiram da ngay doon nii borom, ndax xam nga li wax noonu rek la demee. Moo tax ku doon wax ci Sëñ Béthio it faaw nga wax ci moom rek. Lu Sëñ Béthio daan def it faaw mu di ko def, waaye muy jëm kanam. Loolu nag bu ngeen taxawee waxi ko nii ngeen ko waxee, ñu ngi leen ciy sant bu baax Mbàkke, tey ñaan ngeen yàgg fi loolu te ànd ak wér. Kon bis bi le 9 bi jàpp nañ ko bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Kon ñu jox kàddu gi sëñ Moustapha Sylla.
Bu baax di kontaan ci yow lool nag, te xam nga loolu, ndax fii c'est pas la première fois ma teg ci sama tànk. Bi mooy sama ñetteelu yoon ma ñëw fi. Ñëw naa fi cantuk Seex Béthio, booba sëñ baa ngi dund, mu doonoon sama soppe lool, doon sama xarit. Fu mu mës a nekk fekk naa ko. Dabu ma woon ci moom dara lu mu jënd Sëñ Tuubaa kepp nag, ngir bëgg di bëgg Sëñ Saliou, te Sëñ Saliou di Sëñ Tuubaa. Nga wëlbatiku yow mii tamit ma ñëw fii fasanteeg yow kóllëre, nga nangul ma ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa rek. Ndax la may dégg ak la may gis lépp, saa yu ma la nee jàkk wala ma ñëw fii, la may teg sama bët rek mooy lu baax. Sëriñ bi wax na léegi lu daw sama yaram, loo xam ne man ci sama jëmmi bopp am naa yéenay def ko, muy li mu wax ne moom ngeen di wàcce ci limi kaamil par bis, te loolu mënta weesu liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Lii ma fekk sëñ Moustapha mais di ko wax, sama yaram sax dafa daw, ndax man fan ma daaneele rek Mooy màggalu Tuubaa gi ni ngay dox, ndax man damaa fonk taalibe Sëriñ Tuubaa. Waxtu wu ne sama wax mooy ñun sëti Sëriñ Tuubaa yi nañ bàyyi xel taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo jóge seen dëkki cosaan, bëgguñu lu dul Sëriñ Tuubaa, yaakaaru lu dul Sëriñ Tuubaa, ñëw dëkk si Tuubaa ngir am yaakaar ci Sëriñ Tuubaa. Kon ñun ñii taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ñii sëti Sëriñ Tuubaa yi, nañ ci taxaw bu wér te di leen jàppale ba bu ñu am jafe-jafe, bu ñu sonn. Ngay jóg nag màggalu Tuubaa gi, may dégg nag ya nga fay dugal ci Tuubaa, di ko yóbbu ci sancaan yi, di ko yóbbu ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Sama xol bi ci sedd buy nag Yàlla ma di ci kontaan loolu, di la ci ñaanal waxtu wu ne yal na la Yàlla sa borom yokk, may la gudd fan, may la wér, nga tën ak seytaane. Di la xamal nii li sëñ Abdou Lakaram wax léegi, sëñ Moustapha wax ko léegi, mooy dëgg. Sëriñ Mountakha moom dafa gumba tax nuur nuur ba jeex tàkk ci Sëriñ Touba, dara ñor ko Sëriñ Touba. Kon lu waaye mën a wax it nañ xam ne sëñ Mountakha Sëriñ Touba rek ko ñor rek ñor. Te ci sama gis-gis, ci li ma teg sama bët bi, ndax tey mooy sama ñetteel yoon ma ñëw fi, ci lu baax rek ngay dox Yàlla, ci Sëriñ Touba rek ngay dox. Bul sonn, bul tàyyi, dafay baax, baax na ba pare, waaye day gën a baax incha Allah. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Muy Serigne Saliou Mbaw ak Serigne Saliou Samb, di wax ni seen jëmm yi dama ko bëgg lool, ndax ni ngeen ànd ak soxna si, loolu moom dama ko yàgg am sama xol ci jàppale gi ngeen koy jàppale. Di leen ñaanal ci barke Serigne Touba, Yàlla na seen diggante dëgër ba mel ne fondement jumaa Touba. Soxna si tamit dama koy ñaanal suñu borom lafal ko cat, lépp lu bëgg ci àdduna Yàlla na ko suñu borom defal, suñu borom musal ko ci lépp lu ñaaw barke Alxuraan. Man nag soxna si damaa bég lool, damaa bég sa jëmm ji, yàgg laa bégee lool. Ñi xam nañ ci dara, ñi ma bokkal nekk benn di fa yëngu, ma sopp la lool. Suñu borom nag nattu ma ci màggalu Tuubaa gi, ma am ay wax yu ndaw ak benn waay, ma def ci benn vidéo ci yow. Wax dëgg Yàlla suñu borom dogal nag ma siiw ca lool, dugg ci YouTube bi. Mais dama caa santaat Yàlla, sant ci Serigne Saliou bu baax a baax a baax, ndax dama ci bëri ay soppe fi doon nii, dama ci bëri ay soppe lool. Wax dëgg Yàlla loolu nag dama ci sant sa jëmm ji, ndax nit boo dee ànd ak moom te bëgg ko te Yàlla tax da lay jaral yenn yi, te dafa am lu tax ma def vidéo boobu, te dama ci santaat bu baax. Ndax vidéo bi moo ko defee dafa am sopp yu bëree bëri bëri yoo xam ne ñu ngi Tuubaa ba pare bëgg la lool. Ni ma nag ñun buñ sañoon nga def benn association boo xamante ni da nga koy jëmale ci soxna si. Moustapha Sylla mii du ma doon bàyyi ma xel, man 28 laa nekk ci courtier yi fa laa nekk. Bi Yàlla dogalee lool nag ma nekk ci liggéey boobu, di li ci nekk ci nekk ci nekk ci ba suñu borom dogal personne yu bëree bëri bu waxtaan ci ak ñoom ba def ci ab liste. Waaye nag mbir boo ko def tamit faaw nga am ci ndigal ba pare. Bi Yàlla dogalee lool tamit ma ubbi ab groupe, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci bokk, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Bi ma ci waxtaanee ak sëñ Sall Alaaji Baara, ba may ñëw damaa waxtaan ak moom, mu ni ma boo demee nag ma nuyu ci soxna si, ni ko maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax barki démb sëñ Sall, sëñ Alaaji Baara. Waaw, sëñ Matar Mbacke bu Daaru Salaam tamit wax na ma ni même boo ko mënee nga fexe ba ma jot soxna si téléphone, waaye nee naa ko daal danaa ko wax ba mu dégg. Sëñ Matar Mbacke nee na moom it mi ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Waaye man nag wax dëgg Yàlla cant gi ma lay sant mooy dafa am ku ñuy wax sëñ Xaadim Ñang, doomu Moussa Ñang. Vidéo boobu ba ma ko defee damaa ñëw sama kër, wallahi asib mu defal ma teraanga ju rëy yoo xamante ne bii mënu ma ko wax ndax sa jëmm ji. Moo tax ma ne woon tey bu ma agsee danaa la ko leeral. Waaw, man nag li may def mooy lenn loo xamante ne bii lu may def lu jàng ci xasida di la ñaanal suñu borom musal ci cat, defuma leneen barki Alxuraan. Association bi nag mi ngi nii si yokk ko, waaye loolu gis ci àdduna tamit da nga ciy laaj ndigal ba pare. Waaw, ndax ba ma ko defee pare laa ubbi groupe, am na ci taalib yi yoo xamante ne bi ñi ngi ci biir groupe bi. Moustapha Sylla mi ngi ci biir, moom mi tamit jëmmam ji moo topp ni ma faaw ma war a laaj soxna si, ndax comme sonn gi ñu sonn da nga ko war a xam, ndax man maa ngi Tuubaa dem naa ba ñu ma Abdou Ayda Diallo, ndax Abdou Serigne Saliou lañ may wax, mais fi mu doon kii mën na maa seede, Serigne Mbacke Soron mais mën na maa seede. Kon nag loolu laa ne woon danaa ci ñëw leeral la ko. Lii nag buñ ci amee ndigal tamit lu ñuy continuer lay doon, ndax ñooñu moo bind ñëpp Tuubaa lañ dëkk, ñooñu ci biir kii bi Tuubaa lañ dëkk. Léegi nag mbir boo ko defee tamit da ngaa war a ubbi ab groupe. Groupe ba ba ma ko ubbee tamit am na ci ñu bëree bëri ñu ci biir, am na ci taalibe tamit ñu ci tàbbi. Ma ne woon sëñ Moussa Sylla mi damaa bëgg nga waxtaan ak sëñ Saliou Mbow ak sëñ Sall Samb, bu ko defee tamit ñu tàbbi ci, ñu jàppale ci liggéey bi.
Waaye loolu lépp tamit waxtaan lay doon bañ am ci ndigal ba pare. Waaw, waaye dama bëgg nga xam daal wéet jugee ñu nekk moom say soppe rek rek ñoo fa nekk ak ñun ak ñu la bëgg. Waaw, loolu nag laa doon naa la ko seeral tey. Dina ñaanal suñu borom defal la jàmm.
Neen dina ko xool léegi bala ngay Incha Allah.
Barke Sëñ Saliou.
Sopp loolu soxna si ci jukkoom ak ni muy doxee. Bi ñëwee, boo ñëwee ba yegg si, li ngay dégg yëpp da ngay xam ne dëgg la, dara da ci créé. Yàlla Yàlla doon guddal sa fan. Di nuyu bu baax sa rufaxaaw yi ngay àndal yëpp. Gëm nañu ne bi may ñëw ci yoon bi dama toog kii ma toog, ma ne ko barki alxuraan soxna si wàllu yu la, ndax mboolem ku fi nekk rek jox nga ko sa wàccuwaay, te yeneen bi moo ne ansiroon naa sa manasilahum. Ma ne mboolem ku fi nekk jox nga ko sa wàccuwaay, te yonent bi nee na nit ku ne jox ko wàccuwaayam. Yaarami dañuy wax ne fa ngay yëree, di fa yëgee, di fa yéegee, bu ko bàyyi jikk na la. Yow ci sëriñ Mbéthio ci ngay yëree, fa ngay yëgee, fa ngay yéegee, moo tax doo ko bàyyi mukk, jikk na la. Man nag benn bayit laay firi, ku bëgg ma firi bayit bi defal nii.
لجيرته.
Ay waay, ku sopp maam Serigne Touba Mbacke def nii rek.
أم لجيرته.
Def leen nii ci bàyyi Serigne Saliou Mbacke, góor gi sant Mbacke, sant Mbacke, tawlo Moustapha, Thiato Mourtada, bàyyi Serigne Saliou Mbacke, yaakaaru Seex Béthio Thioune.
أم لجيرته.
Serigne Touba Mbacke borom alhamdulillah hakil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitabil mustabin ma jami niami ahmad rabi amdan kadir la yarim mustari ala way bi kalkali wa kalimi sakartuhu isqatani bi xidmatil maay. Def leen nii ci borom ci bàyyi Serigne Saliou Mbacke.
أم لجيرته.
Xanaa fii taalibe soxna ay nekk ni fi.
لجيرته.
Xoolal, dama ne sang bi am nun yéen a ngi xoolal bay di riis am nun. Nee na soxna Ayda am nun sécurité la, sécurité la.
أم لإخوته.
Dama ne ñi yaakaar soxna Ayda, sang bi nee na soxna Ayda am nun sécurité la, mais xun mun xéewal la.
أم لإخوته.
Xoolal, xun mun xéewal la, xun mun màng la, mais li ixwati ñel ay bokkam, ñel ay taalibam yëpp.
هادي لأصحابه حقا بلا ولي.
Ñi ànd ak moom yaakaar ko, waxu leen man maay nangam de, def na leen yéen ñëpp kaay leen ñu ànd jëm ci Yàlla, jàng alquran, jàng xasida.
هادي لأصحابه حقا بلا ولي.
Wala mu ne haadin aji gindee la liasa bi ñen ñi ànd ak moom àqan ci dëgg-dëgg, mais bilaa xawadin, caaxaan taxul ma koy wax.